Joueurs yi nag di leen ñaax, surtout maag Aliou Cissé, maa ngi koy ñaax, xam na ni mu demee instant bi. À vaincre sans périr, un triomphe sans gloire. Ñëw rek def spectacle bi, marqué bii mu dugg, ñu mëne leen lu bëri ay, mais 2-0 lañ bëgg nag. Te bëgguñu tamit, xam nga, match bi gars yi di ñu pamte pamte, di ñu malmené. Dañoo bëgg téye bal bi, possession bal bi nañ ko possédé, football loo leen, ndax dañoo sonn ñoom égyptiens yi. Voilà, ñu gagné leen ci nu mu waree. Te surtout maa ngi naan nag joueurs yi yabuñ sénégalais ah. Te bu ma sayoon dañuy xam ni Sénégal moom pays de la teranga la. Te kon teranga rek moo fi xej, ñu fexe nag ci fulla ak fayda ñu football ko ak jom ak détermination, xam ni Sénégal neex na. Te Sénégal neex na. Sénégal neex na. Bu ñu ko yàqal. Way.
Waaw, taxawal, taxawal, oui ma limal ma si 3 jours rek.
Non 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 non, man xaw ma joueurs yi nag.
Jour.
Waaw, non, xaw ma joueurs yi.
Léegi lay wax si Salah léegi, Salah.
Non, Mané laa xam ni war na mën a, Sadio Mané war na mën a marquer un but. Voilà, un but, waaw, Sadio Mané.
Un. Léegi kan mooy gardien équipe nationale?
Waaw, loolu toppatoo ma ko. Salah, barki Serigne Saliou Mbacké, bis bu dugalee bii day dee. Ak ma sul sama ndey ak sama baay, du mës a gudd fan ci àdduna.
Sénégalais maa leen di ñaanal, jàpp leen ni man maa leen di ñaanal. Ku fu ñuy am, fu ñu dugalee ay bii, fu seen équipe bu Sénégal dugalee ay bii, fu seen équipe bu Sénégal dugalee ay bii rek, ñoom Sadio Mané fu ñu dugalee ay bii rek, jàpp leen ni man la, man Matar Sarr, aw ma lu ma ci ragal. Sénégal Afrique laa dëkk, am naa droit dëkk sama réew, ñaanal sama réew. Am naa droit dëkk sama réew, ku dëkk sa réew am nga droit ñaanal sa réew.
Lay wax si Salah.
Kon man la Matar Sarr. Waaw, léegi nag maa ngi wax sama soxla. Li may wax mooy équipe yi, joueurs yi góorgóorlu leen. Sadio Mané góorgóorlu, Aliou Cissé entraîneur, na sa xel gën a baax, bul teg joueurs yi foo xamee waroo leen faa teg. Sadio Mané boo déggee bal fexe la dugali, boo ci mënul dara nga jox ko keneen mu jël bal bi joxaat la ko. Waaye bul yàq ah kana góorgóorlul, fexe ba bal bi gën a fexe ba seen camp du am plante yi. Yéen Sénégal góorgóorlu, man maa ngi ñaan. E kii Égypte booy fubale ñeem am man nooy fubale ñeem en contact lay doon ngay fubale ñeem. Égypte ay naar lañu, booy fubale ñeem fexeel ba ñetti joueurs yi sénégalais di koj benn égyptien, taxaw leen di xool bu ñu déggee ba rek fexeel ba yàqal ko bol na jaral nga parti égyptien bi sax mu daanu na ko jar. Waaw, bu naree dugali, naree dugali. Eh yéen Sénégal suba di ngeen gagné, di ngeen gagné neuf bi yéen Sénégal. Alors maa ngi wey àdduna Sidi Maram Jaam yaay Sidi Maram Jaam.
Trois jours sénégalais, trois jours sénégalais, limal ma ko.
Ah, limal naa la trois joueurs sénégalais. Sadio Mané, ah maa ngi leen limal Sadio Mané ak Dame Ndoye ak Kana, ñooñu laa jot a xam. Kana xaw ma Kana Sey xaw ma lan daal.
Ñooñu dalal nañ suñu xel, kon amatuñ lenn loo xam ne dinañ ko si xaar. Dañuy xaar mooy coupe bi, te incha Allah rabbi xale yee koy indi ci kattanu Yàlla.
Am nga si yaakaar?
Non, du am nga ci yaakaar, ñun dañuy sibile nii rek, mais dimanche dañuy jëli ci coupe bi, waaw.
Commencement CAN bi gisoon nañu Aliou Cissé problème yi mu amoon ak ba ay bio ak yooyu.
Non, loolu moom sport moo demee noonu, mais loolu moo ñu may ñu yegg fii, parce que yow daaw bi nga demee final, lu métti métti encaissé nga defet, mais tey sa commencement match ba ni nga finaloo jëloo defet, kon loolu sant Yàlla la. Algérie ko fi defoon te jëloon na coupe bi, kon ñun Yàlla nañu jaar foofu rek, waaw.
Pronostic bi ngay wax si match bi, ñaata ñaata nga yaakaar?
Non, man nag li ma gis nag, waa ji war naa wàccoog moom 2-0 ci première mi-temps.
2-0 avant tout.
Waaw. Non, 2-0 laay wàccoog moom première mi-temps, bindal loolu teg.
Salah ngay footballal de, Salah.
Salah, seetaan nga match bi passé? Salah, seetaan nga match bi passé? Salah mu dem ba jàkkaarloo góol di raté. Sa am na loo xam ne tant que koy def de, lii ay sidit la, day noy.
Waaw.
Ñaata prolongation lañ def? Trois matchs yoo xam ne yëpp prolongation lay jeexee. Ñun du ñu egg ak kenn ay prolongation, amuñu temps boobu sax.
Wul rek.
Non, Yàlla seede na loolu.
Nampalys Mendy, yow ban poste lay football man?
Kooku N'Golo Kanté laa koy woowee. Waaw, kooku mooy ngattaanu Sénégal, fu ne lay dugg. Barke Rasulullah, moom laa jox sama t-shirt de.
Te gars yëpp nee nañ instant bi Sénégal 2-0 lay doon, dañ ko teg si sëriñ, lañ ko teg wala?
Non, du sëriñ, maanaam équipe bi ñu yor moo amut fenn. Yow banc bi rek, banc bi si yoon warul yàgg ak benn équipe, waxuma la nag liy démarrer. Ismaïla Sarr ci lu mu jóge ci blessure ba tey di leen ko nëbb de, blessure bi yorul, xadar gi lay demee nii ak deru Sénégal bi nii rek. Billaay wallaay taalaay.
Ban message nga koy jox?
Sadio moom mention spéciale, moom ndaanaan la, parce que maa ngi dégg gars yi ñuy naan timis buy jot day wax gars yi ku si nekk na dugg sa sambur. Kon loolu dafa dal xel. Di naan gars yi concentré wu leen, ku si nekk na tëju sa biir néeg nekk ci sa bopp. Kon loolu rek am na lu ñuy def si ñun. Saa Yàlla seet na ne ñu ni ñu man ni ma gisee man coupe bi, ni ma ko gisee nii, man sama dee su ma wóoree woon noonu tey dama war la damay dee.
C'est mystique de.
Lu leer laa lay wax te 2-0 yi mën naa la génneel ku ko yóbbu de. Bindal. Ismaïla Sarr day laal benn, Bamba Dieng day laal benn, bindal loolu. Jëlal sama numéro.
Joxal sa tur ak sa sant.
Alsane Sow, 76 402 64 43. Man maa la wax lii tey te première mi-temps laay tàqali koog moom.
Ñaan Yàlla fekkee ko suba la soreetul. Ñaan Yàlla daal coupe bi ñëw. Waaw, loolu daal lañ bëgg. Ñoo ngi jubilé di def suñu vert jaune rouge. Dara yi ca kër yaak rideau yeeg yëpp vert jaune rouge la. Coupe bi dong la ñuy xaar te incha Allah day ñëw ci kattanu Yàlla.
Ban pronostic ngay joxe nii si ak
Lu may comme ni ñaata biir mooy dugg ak yooyu. Waaw, damaa bëgg a wax ni daal man daal nan yem sax ci 2-0 baax na. 2-0 rek neex na. Bu benn bal dugg sunuy camp, waaye na camp yi na bal yi dugg ca camp yi rek. 2-0 baax na. Waaw, 2-0.
Looy wax Sadio Mané ak Lions yeeg yooyu noonu?
Sadio Mané na xam ne bu ñuy sonn di daw ak di supporter di yuuxu lu nañu dugg ci bëgg ñu indil ñu ndam lee tax. Sadio Mané, damaa bëgg nga rey sa bopp indil ñu coupe bi te xam ni dan laa yaakaar ci coupe bi, ñooñ sa ginnaaw jubilé daal lañ bëgg, jóge Kees ba Dakar di toj daal lañ bëgg. Waaw, loolu daal bëgg nañ.
Ah, di ñaanal gars yi rek ñu gagné, ñu feete ko quoi, kooku mosu fee am ñu am ko. Waaw, étoile bi moom bëgg nañ ko am quoi. Waaw, di ñaanal Sénégalais yëpp ñu ñaan ñu gagné coupe bi incha Allah, ñu feete ko waaw.
Sénégal.
Gardien bi sax xam naa sax gardien bi faa.
Final bi suba ñu ngi ñaan Yàlla dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabil alamina. Waaye ñu ngi ñaanal nag sénégalais yëpp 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 ñëpp am jàmm. Aliou Cissé ñu ngi ko naan équipe bu mu tegoon bu ñëwee na ko teg, yaa ngi dégg. Te ñu ngi ñaan Yàlla tamit ma ñu ndam loo xamante ni ñu dóor Algérie, ni ñu koy waxee sax Égypte, ñu dóor ko 2-0. Loolu lañ bëgg incha Allah rabi, ñi am ndam lu leer nañ ñëw Sénégal feetoo ko. Waaw, ñun ak suñuy supporters ñëpp incha Allahu rabi.
Bon, final bi ñu ngi koy waajal comme ni mu waree ah, xam nga comme que waaw, bi mooy suñu deuxième finale depuis 2019, suñu troisième finale sax du moins. Bon, di ñaan gaynde yi ñoom ñëpp ñu jël ko, xam nga mooy loolu quoi daal. Waaw, kii tout à l'heure sax ci kanam nii dañoo war a distribuer ay maillots, am nañ ay jeux de maillots yu ñu fi indi pour distribuer clients yi nga xamante ni ñoo gën a actif ci jënd iPhone beeg yooyu noonu.
Am neen yaakaar feek suba buñ jëlee coupe bi moom, non moom leneen la ñuy wax quoi. Waaw, dineen ko jaay ba mu jeex, am nañ si yaakaar.
Lan ngay conseillé joueurs yi, lan ngay wax ak joueurs yi di lay seetaan, joueurs yi Sénégal yi comme genre Sadio Mané ak yeneen ak ay morom?
Mais ñoom message bu ma leen di wax, ñoom xam neen sénégalais bu baax a baax, parce que démb ak tey boo xoolee dëkk bi changé na, nit ñi seen xol yi changé na, yaakaar bi yokku na, te aussi événement daal moo am, te événement bi daf ñoo bett ñun ñëpp, muy événement xéewal. Moo tax lu ma leen wax ñu xool si population bi, xam ne lu ñuy kii si population bi dafa diis. Kon ñoom ñëpp neen góorgóorlu fexe ñoo indil coupe bi. Xam nga su boobaa nit ñi dinañ gën a am avancement, liggéey bi dina gën a neex, xam nga dina gën a neex daal. Loolu daal lañ leen di ñaan ñu fexe indi coupe bi fii.
Incha Allahu rabbi, bu xol yi booloo nekk benn, ñu jël coupe bi incha Allahu rabbi. Bu xol yi bokkee nag nekk benn tax may wax ñu bañ a farfarloo. Xam nga équipe bi li koy yàqal toujours farfarloo la, ñii di xëcc ne fii, ñii xëcc jëm côté bi, mais bu ñu boolee lépp xëccandoo rek, li ñu xëcc mu dagg. Na xol yi ànd rek nekk benn. Buñ ko defee coupe bi li koy tey ñëw fi du dara. Mais bu fekkee dañ kaa xaaj rek, bu ñu xaajee rek xaajal nañ Sénégal, te Sénégal warta xaaj, benn bopp la. Comme que benn bopp la nag, ne ñëpp àndandoo ñaan rek, incha Allahu rabbi, premier mi-temps ñu génn ci match bi.